Taxaw di ma naan benn jour que moom bës na gis awra yaay ji ak cokk ya. Mu ne moom yooyu da koy daana, da koy yëngal. Billahi yow. Affaire bi xol ma ne man je rêve ou
Attends, attends, attends.
Billahi maay besti du foo.
Non, non, attends, ma chérie, attends, attends.
Dama dépassé.
Waa ji moo ne moom mus na gis ana njaayu yaay ji ak coq yaay ji.
Exactement, billahi.
Te waxu la nan la def ba gis ko.
Mu ne dafa dugg ci néegu yaay ji, fekk yaay ji di solu. Mu ne mais fëggul, fekk yaay ji di dafa pare sangu, doon solu slip bi, comprendre nga?
Waa.
Mu ne mu dugg rek gis fekk yaay ji noonu ngàppeeku noonu, tu vois, ci kanamam. Mu ne mu gis kii ana yaay ji ak cokk ya. Mu ne yooyu daaneel ko. Xoolal, benn jour dañoo toog di def affaire yi rek, mu ne ma imaginel ñu kii ak sa yaay, imaginel sa pap. Ma ne ko damay nangam taan sa ndey.
Ah ah ah, mu ne la imaginer.
Waaw, imaginel sa yaay, imaginel sa pap, ma nekk di def lii ak sa pap, nga nekk di def lii. Après mu ñëw dugg ci néeg bi fekk leen. Ma ne ko yow da nga dof. Ma ne ko yow man loolu bu ma ko poowee sax. Man ko bul dugal loolu suñu waxtaan, soo bëggee yàq suñu rek, bul dugal loolu suñu yàq suñu waxtaan. Man ko waxal yow sa yaay ak sa pap. Sama yaay ba mu ko interdisé fu muy wax ci samay waajur, waa ji dem tibb tibb encore fu gën a ñaaw, ne ma imaginer sa mag yu góor bi, sa mag bu góor bi ñëw nekk ci sa kaw, mu ñëw fekk leen foofu. Ma ne ko damay nangam taan sa ndey. Man ko yow xam nga ni ñuy def léegi, ma dama la bëgg a gis, dama yàkkamti gis la. Benn instant ma yóbbu ko benn vidéo jigéen buy ruux góor, muy tëb, nee ma daf ma bëgg a gis. Man ko ñëwal, jël naa Airbnb bi, ñëwal nga fekk si ma. Ma woo sam benn xarit, man ko xam nga numéro tel benn videur boîte de nuit, gaañ bu jantal ci kaw. Mu ne ma waa, mu ne ko waa, dama soxla numéro parce que dégg naa ay jolere gaañ boobu. Comprendre te gaañ bi dafa yor ay bagage yi.
Lipolèvre xam
Dégg naa nan lañ koy waxee, awro bi.
Awra caoutchouc.
Waa, non, pas caoutchouc bi, mais ku góor ki, videur bi.
Waaw.
Moom bagage yi bagage dëmm la yor, affaire bi comme éléphant.
Comme bu fas.
Ah.
Awra fas la yor.
Awra fas la yor. Est-ce que nekkul éléphant sax? Kooku dafa rëy, dafa dijj de, ñëpp a ñuy wax waxam. Ma ne waa kii amul benn problème, man ko jox ma numéro. Waa ji mu jox ma numéro, mu ko fa mu yóbbul ko 250 euros. Man ko ñëwal, jox ko adresse Airbnb bi. Waa ji dafa ñëw, dam ko naxantaan naxan nax nax naxanteeg moom ba takku ko ci lal ba. Allo, oui, my bestie.
Oui.
Man de dam la soxla woon, man de dama bëggoon ku ma waxtaan parce que dama ragal def, est-ce que defuma lu ëpp?
Waa, loo defati?
Problème est que man waa ji daf ma neex neex boo xamante ne bi nga tay basketteur yi, il a tout pour plaire.
Waaw.
Honnêtement, mais dafa louche, dafa louche louche boo xamante ne dama ragal. Te mujj bi instant yi nii moom il est en contact avec toute ma famille, avec mes parents. Comprendre nga? Moom ça fait quelques jours, comprendre nga, à part démb. Fan waa ji dafa bëgg moom suñuy waxtaan téléphone nii, ñuy wax waxu laalante bu baax.
Waaw.
Comprendre nga? Mais man affaire bi dafa
Attends, début bi fàttewaat naa ko de, ndax kii appel bi ma jot. Man ndaw sale moo yóbbu, baal ma de, ah, ndaw si moo yóbbu sama bopp bi, ma chérie. Man genre cas yi dans si ndaw si moo yóbbu sama bopp bi, wax dëgg Yàlla, nañ waxante dëgg.
Dëgg la.
Baal ma.
Ok, je disais que man dama bokk ci famille bu doy waar. Ñu bëgg affaire mariage famille. Te comme que man instant yii j'ai mes 36 ans, samay parents, samay bàjjen.
Ñu bëgg laa forcer mariage, waa.
Voilà, bëgg naa forcer mariage tout, comprendre nga? Léegi nag man dama xamante benn sama xaritu mag. Xaritam keuse tout. Mais moom dafa am jabar, jabar ji moo ngi Afrique. Waa ji nag dafa jantal. Comprendre nga? Il a tout pour plaire.
Déggal loolu.
Léegi nag mooy problème bi mooy dafa xaw a dus sama man daal dama ne il peut lu mu parfait nii, am xaalis, jantal, beau. Il y a toujours, faut toujours s'attendre à quelque chose de mauvais de côté. Comprendre nga?
Waaw.
Léegi nag man ni ñuy def vidéo nii di laalante, mais gars yi day def ay position yu doy waar.
C'est-à-dire?
Ay position, day juutu. Day juutu di baaxam. Xoolal, day juutu. Gis nga nag, su may woo vidéo awra bi, day yëkkati ñaari égaat yi, ñaari.
Ñaari limon yi, waa.
Ñaari limon yi noonu. Xoolal nga gis affaire bi, nu mu tudd sax, na nga koy waxee ci ginnaaw.
Bunaanees bi.
Bi bunaanees bi. Da ngay gis ne ni que affaire bi day kii daal.
Day la? Day ibbeeku ba mel ni ba yàlla xuja ba jaar.
Exact, exact. Da ngay gis affaire bi di ubbeeku tout, ma ne kii dafa louche. Comprendre nga?
Waa.
Ma après benn jour ma ne ko: est-ce que mën nga yóbbu foofu sa baaraam? Comme mu jël baaraam bi, baaraam bi vol direct lay def, comme ni ñu koy waxee.
Amul escale.
Vol direct, amul escale.
Te diwu ci dara lu niin.
Te ma ne la waa ji xel bu salte bu mu yor, man moo ma jaaxal. Xoolal, benn jour dañoo toog di def affaire yi rek, mu ne ma: imaginel, imaginel ñu kii ak sa yaay, imaginel sa pap. Ma ne ko damay nangam taan sa ndey.
Ah, mu ne la imaginer.
Waaw, imaginel sa yaay, imaginel sa pap, ma nekk di def lii ak sa pap, nga nekk di def lii, après mu ñëw dugg ci néeg bi fekk leen. Ma ne ko yow da nga dof. Ma ne ko yow man loolu bu ma ko foowee sax. Man ko bul dugal loolu suñu waxtaan, soo bëggee yàq suñu diggante, bul dugal loolu suñu yàq suñu waxtaan. Man ko waxal yow sa yaay ak sa pap.
Non mais tey daal da ngeen ñëw pour choquer ma ci sama live. Waa, ragaluma loolu, na neex.
Non mais même pas ma choqué, ma choqué, man je m'attendais pas, ça m'a dégoûté, comprendre nga, sur le coup. Après ñu xaw a kii, jël distance noonu tuuti du coup.
Balaa distance bi, ma chérie, xam nga ne cas bi jar na récap, yaa ko tey. Lii foog ma récap ko. Si, ah, mu yéena ma yow, xam nga ne lii foog ma sànni ci sama grain de poobar, ma chérie. Non, lii foog ma récap ko, mon bébé. C'est vrai que kële yóbbu na sama bopp bi, mais je te remercie parce que delloo si waat nga ma. Anti tay mii nee na 36 ans nga am, n'est-ce pas? 36 ans la am, waaye yéen a ma gën a xam famille sénégalaise. Boo demee ba am yenn âge yi, ñoom dañuy foog ne 90 ans nga am en fait. Que ne boo duggul ci sëy actuellement nii, dootoo sëyati ba ba ngay dee. Pressing bi moom da nga koy dégg nii nice. Foo waay jógee, xarit ginaar ga ca kër ga sax mu ngi xool Collé naan ko kañ ngay sëy ji, dangaa war a sëy ji, yàgg nga fi, bu max nañ demoo football nañ demoo Collé mbéj nañ xët nañ nga toog ci biir kër gi maxe yàgg nga fi ne daaw. Léegi nag Collé mii nag extérieur la ne, newul Sénégal. Mu gis benn xaritu frère am, sa xaritu frère.
Waaw.
Benn xaritu frère am, mais xaritu frère bi dafa doon góor yu boo yooyu, macha Allah rabbi, góor yooyu nga xam ne Yàlla dafa jël temps ba mu leen doon bind, nga xam ne da nga leen di xool rek, doo leen faande, da nga leen di xool rek nob leen ci saa si tellement que ils sont mignons. Collé gis ko rek daal di nërmeelu ci moom barde. Collé nee na nag waa ji dafa am jabar Sénégal, n'est-ce pas?
Waaw.
Waa kay, léegi Collé nee na moom waa ji dafa doon waaju bizarre daal, lu mu mignon rek bizarre na ko. Nee na ba ci waa ji bu ñu nekkee ci biir néeg bi ñoom ñaar di waxtaan waxtaanu biir néeg di defante seeni mbir, nee na waa ji ci flirt bi kese, waa ji cere ji saf na laalo mu won la tuun bu ñuul kukk. Waa ji cere ji saf na laalo mu juutu la wangeet di la um. Yenn saay mu juutu, ñun ñuy jooy juutu boobu ci góor, góor gu juutu rek nu mu ñaawee ak ay taatu góor nu mu ñaawee, wóor na Yàlla góor ci ngeen baal ma. Mais foog ma laalaale ko fi, juutu góor moo ñaaw quoi, bàyyi leen duñu juutu, loolu dafa ñaaw. Juutu góor moo rafetul, barki rasulilaay. Góor buy sëgg sax di for dara, ngir Yàlla, booy sëgg di for dara sukkal, defal comme jigéen ñi. Yooyu jigéenu ko moom di sëgg nii di juutu waate, franchement seen juutu dafa ñaawaa, barki alxuraan karim, juutu góor dafa ñaaw, ay taat yu ñaaw ngeen yor, ngeen baal ma fi. Mu ngi noonu ma chérie, moom ñu ngi jooy mbirum lacc. Nee na saa yu tëjoog moom boobu maa ko ci duul, mais waxu ko, mais nii laa koy récapé. Collé may ma lool rek, nii laay duulee. Moom saa yu ñu tëjoo ku góor ki, Collé balaa mu naan juutu naa la wanget, ku góor ki nee na ko juutu naa la wanget, wan ko ay tuunam yu tijjeeku. Te problème bi mooy Collé nee na moom day jooy juutu boobu de, waaye waa ji mel ni ku koy ñaawal. Bu juutoo ba ñu ne nii la, Collé daal nii rek la daan sàjj sàjjaaral di xool waa ji di def ay position yu ëppatalaw. Collé pareegul ci loolu, waa ji daal di jaaxaan position jigéen ña, waa ji jaaxaan rek aj ay tànkam. Yow xarit, laa ilaaha illallah.
Waa ji daal jaaxaan rek sànni ay tànkam ci kaw. Ba pare ak ay limoom. Waa ji xeebul aj tànk, xeebul aj limoo, yaay doomu raam. Pour Collé gën a mën a gis bu naaneesam gu tijjeeku go. Waa ji daal di wane ay waay yàllam daal, moom daal di wane ay cëram daal, buggu ci dara, cëram yi buggatu ci dara. Doomaraam ji. Collé nee na moom ba waa ji ajee ay tànkam, aj ay limoom, fa la découragé, mais ba léegi Collé ne xaaral ñu topp kaa bi rek parce que foog ma yóbbul ko bés si table yaa ngoone bi si. Léegi Collé ba mu gisee bu naanees gi tijjee ko ba mel ni ku fu awra doogay dugg ba génnale ko. Collé nee na mu gis mu xam ne kii bu naaneesam bi am na lu fi jot a dugg ba génn. Collé ne waa. Collé ne ko attends, dugalal foofu baaraam ma xool, ruuxal ba ma ne ko yóbbanteel baaraam foofu. Bu xale ba Collé gi dee, xale bu góor bi daal di yóbbante baaraam ci kii ba. Waaye baaraam bi deful escale, mais bébé dafa teg awra bunaanees bi daal di aspirer baaraam bi fiw vol direct ci biir directement. Baaraam bi dem ba ci xolu waa ji, pour te dire à quel point la bunaanees bi xóotee. Ca xolu waaja la egg. Nii la problème bi demee, cas bi nii la demee xarit. Waaw, mu génnee baaraam bi, Collé moom mu ngi mel ni invité d'honneur, mu ngi mel ni kuñ fa teg fàtte ko fa.
Billaahi.
Léegi jot ngeen ñamante wala jot? Ay, fàtte naa fi gën a important. Nee na ba pare waa ji salte ci imagination. Eh Collé, pare gu ma may ma loolu, jaay ma guerre bi. Waa ji salte ci ay imagination. Moom li mu jot a def ni yëpp, xam nga ñun lii yëpp c'est traumatisant, c'est choquant. Waa ji yamu fa, teg ci naan ko lu ma imaginel sa papa ñëw di laalanteeg yow, sa papa ñëw di laalanteeg man, sa yaay ñëw di laalanteeg yow, sa yaay ñëw di laalanteeg man. Yooyu la ko waa ji doon wax ci biir néeg bi. Cela veut dire na Collé mi imaginer ay waajuram lu salte loolu nga xam ne yow booy laalante ba sa xel dem si say waajur sax sa awra be wàcc wala sa appétit dagg, mu koy dugalal ay waajuram ci biir sëy bi, ci biir néeg bi. Collé, léegi ba jot ngeen laalante après tout ça wala dangaa dem?
Non, jotuñu laalante, gisaguñu, gisanteeguñu, comprendre nga? Mais may def su ma la waxee ni que waa ji neex na ma, waa ji neex na ma de. Gis nga taille basketteur la yor dëgg, jantal ci kaw, ci kaw, presque il fait les 2 mètres. Day dem salle musculation tranquille, mais soo ko gisee muy sol set wecc. Mais nag dafa am, gis nga, à chaque fois que ñuy wax vidéo dafa am façon nu muy xëccee tuñ yi nga xam ne kii tàmm na lu neex. Yëfu jigéen yooyu noonu muy def, manière am yi, man kii ça va pas. Après ci biir conversation.
Nee na kii ça va pas. Mbete moom ça va.
Confié ma ne.
Hôpital de nga xas dispensaire ci bëri malade lii ma ne ko géej nga xas yéet ci foroxaay. Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Xoolal ci la ma confié, nee ma moom ki ko njëkk a laal.
Kii kay noonu yee ko yóbbu.
ci Addinaam, ki ko njëkk a laal ci addinaam, sëram moo ko tàmmal yu neex yu bon yooyu.
Bi mu bokkal ndey ak baay.
bi mu Nekkee xale bi mu bokk ak ndey ak baay, ba pare taxaw di ma naan benn jour que moom bës na gis awra yaay ji ak cokk ya, mu ne moom yooyu da koy daana, da koy yëngal. Billahi yow, affaire bi xool ma ne man je rêve ou
Attends, attends, attends.
Billahi maay besti du foo.
Non, non, attends ma chérie, attends, attends.
dama Dépassé.
Waa ji moo ne moom mus na gis ana njaayu yaay ji ak coq yaay ji.
Exactement, billahi.
Te waxu la nan la def ba gis ko.
Mu ne dafa dugg ci néegu yaay ji, fekk yaay ji di solu. Mu ne mais fëggul, fekk yaay ji di dafa pare sangu, doon solu slip bi, comprendre nga?
Waa.
Mu ne mu dugg rek gis fekk yaay ji noonu ngàppeeku noonu, tu vois, ci kanamam. Mu ne mu gis kii ana yaay ji ak cokk ya, mu ne yooyu daaneel ko, comprendre nga?
Ana njaayu yaay ji ak coq yaay ji mu teg bët moo ko daaneel, moom xale bu góor.
Moo ko daaneel, exact.
Waa ji dafa feebar. Après ba ma waxee loolu, ma ne ah, sama ma ne kii daal, franchement kii mënatul ne. Mais man li ma ci gën a métti may ba mu ko waxee, ba mu ko interdisé pour, parce que man dama bëgg sama papa ak sama yaay, ba mu ko interdisé fu muy wax ci samay waajur, waa ji dem tibb tibb encore fu gën a ñaaw, ne ma imaginaire sa mag yu góor bi, sa mag bu góor bi ñëw nekk ci sa kaw, mu ñëw fekk leen foofu. Ma ne ko damay nangam taan sa ndey. Man ko yow xam nga ni ñuy def léegi, ma dama la bëgg a gis, dama yàkkamte gis la. Ma jël sama Airbnb, invité ko mu ñëw. May besti ñun xam nga.
Kon li mu fi expliqué nii yëpp, appel vidéo la woon.
Appel vidéo la woon, FaceTime rek nañuy waxtaan. Waaye def sa feebar, mais ba mu ko invité, man ko ñëwal, dama la bëgg a gis de, dama la yàkkamte. Man daal dama toog rek benn instant, ma yóbbu ko benn vidéo jigéen buy ruux góor, muy tëb, nee ma daf ma bëgg a gis. Man ko ñëwal, jël naa Airbnb bi, ñëwal nga fekk si ma. Ma woo sam benn xarit, man ko xam nga numéro tel, benn videur boîte de nuit, gaañ bu jantal ci kaw. Mu ne ma waa, mu ne ko waa, dama soxla numéro parce que dégg naa ay jolere gaayen boobu.
Lipo lèvre xam
te gaayen bi dafa yor ay bagage yi. Dégg naa noonu nan lañ koy waxee, awro bi.
Awra caoutchouc.
Waaw, non, pas caoutchouc bi, mais ku góor ki, videur bi. Moom bagage yi, bagage dëmm la yor, affaire bi comme éléphant.
Comme bu fas.
Ah.
Awra fas la yor.
Awra fas la yor. Est-ce que nekkul?